Waa acca, salaamaaleykum gars yi. Tey nag dama ñëw pour ñu waxtaan. Dañuy waxtaan. Li ñu tax a jóg nag mooy guerre boobu ngeen di dégg. Poutine, Poutine la xaw ma fut kooku ci boppam la ñuy ñëw pour wax leen. Poutine nag, dañoo bëgg ngeen xam kan mooy Poutine. Poutine moom ngeen di gis noonu, ñu ko xamul te réere koy mbir, ñooñu la ñu bëgg ñu xam kan mooy Poutine. Gis nga Poutine ci boppam, bu leen fàtte ni réew mu mag mi ñaata heure la ko may? 15 minutes la may Amérique, 7 minutes mu may ko Angleterre. Suñu waajooju noonu, suñu altoppe gi moom, 3 minutes la ko may France. Nee na ko boo duggee ci coow li, képp ku nekk biir France di nga fanaan biti. Yéen Sénégal nag xam ngeen ko, xam ngeen seen bopp bu baax. Sénégal ay altoppe lañ di, ay altoppe lañ, ay altoppe lañ. Lii xeex bii nag moo ñuy wan suñu bopp. Gis ngeen xeex bii moo ñuy wan suñu bopp, parce que xeex bi, xam nga lan moo tax mu ñuy wan suñu bopp? Xeex bi moo ñuy wan ni puusuñu paasuñu. Xeex bee ñuy wan ni puusuñu paasuñu. Gis nga xeex bi yii, am na ñu naan suñu yoon nekku si, am na ñu naan nangam nangam. Gis nga xeex bi bu continuer, man maa ni leen essence léegi mu yokk, essence léegi mu yokk. Képp ku daan am 50 000 ci 25 000 ngay mujjee, ku daan am 25 000 ci 15 000 ngay mujjee, ki daan am 10 000 ci 5000 francs ngay mujjee. Man maa la ko wax ba pare. Mburu moom bu leen ko xalaatati, parce que ñoom ñoo yore bele bi, ñoom ñoo yore bele bi, ñoom ñoo yore bele bi, ñoo yor bele bi, ñoo yore bele bi. Kaa mu wax leen dara. Gis nga ñun ñii, ñoon ñoo war a am fulla, am fayda, jóg liggéey. Mais liggéey ñu bu subaa ñu ngi werante lii, imaam di werante, imaam di woo nañ ko, sàngam di woo nañ ko, politique sàngam woo nañ ko, politique sàngam ña ngay mars, école baa ngi nii, ku nekk ñu nekk fa. Gis ngeen Poutine mii dafa liggéey ba sottile, parce que tamit lii mu nekk nii, ku mu doon yow it doo ko nangu di, doo ko nangu. Mi ngi mel ni man ma toog fii tey yor sama kër, ah, sama kër googu ci boppam, sama noon ñëw tabax étage nekk ca kaw, di ma tiim, di ma xool, di xool sama kër, di ko roose ndox. Ku koy nangu? Ku koy nangu? Parce que gis nga ñun lu ñu nangul français yi nekk al toppet fas yéene cee dee. Ñun mu fekku leen si de, fekku leen si ñoom. Ñoom, ah, wax dëgg Yàlla, xoola ñun France la ñu topp guddi, topp ko bëccëg, topp ko gannaaw suba. Ñun daal daanaka mel ni ay gouverneur rek. Ñun dañoo mel ni suñu njiit yi ñu yor ñun mel ni gouverneur rek. Su yaboo ñu ñaan xeex ba nag jàmm ak salaam, parce que xam naa ne bu ñu ñaanul jàmm ak salaam, ñun ñoo coy roq suba jeex, ñun ñoo coy roq suba jeex. Gis nga Poutine mais daa pare dëggantaan ba pare. Gis nga Union soviétique fa mu nekk, Union soviétique 62 pays la woon. Ah, Mikhaïl kii moo fa nekkoon, nan la tuddati? Am na ku fa nekkoon, Gorbatchev xaw ma, Gorbatchev ne fa. Ñi si réew mi ne ci ñu xeex indépendance, ñu ne ko dinañ la jox sa indépendance. Indépendance buñ ko joxee, lan lañ ko wax? Mu ne day bokk Auchan. Gis nga Auchan boobu ñuy bokk, gis nga moo tax Mali am fulla. Gis nga Mali dañoo am seen fullay bopp di jëli riche yi ñu ñëw di leen garder. Man bu dee bu ma gisul lu ma xam, carte d'identité malien laay wut, daal di nekk malien, bokk ca riche ya, bokk ca riche ya, ànd ak ñoom di riche. Parce que gis nga France mii ci mboxum dong lay dugal Afrique. Amérique a ngi nee waxuñu intérêt bi. Su gis nga guerre bi bu doon seen intérêt ma nga ca. Gis nga Europe lépp lu intérêt am nekkul du ca ne. Lii moo wane ni Afrique dafa tardé. Gis nga Afrique tey buñ doon guerre fii ba suba, du apporter Europe dara, du yàqal Europe dara, mënuñu leen a jëriñ dara. Mais ñoom bu ñu geeree benn fan rek, ñun ñu yëg ko. Lan moo tax? Lan moo tax? Parce que ay nit yoo xam ne amuñu ambition, amuñu décision, amuñu jëmukaay, amuñu daara. Suñu njiit yi ñu am, xam nga lu ñu am? Xam nga Poutine moom vraiment doxal réewam, am na vision bi. Poutine am na avion, Poutine am na lépp, am na arme yoo xam ne, bombe yoo xam ne bu la rombee moom, romb romb rek faatu nga. Romb boo déggee ñu koy tiire, dee nga. Yaa ngi dégg? Ñun nag xam nga lu ñu am? Oto bu rafet, jël alalu réew mi def ci oto bu rafet, romb la. Bu ñu waree joxe du ñu joxe, nekk ci liggéeyal seen bopp, du ñu liggéeyal réew mi. Ñee seen réew la ñuy liggéeyal, seen réew la ñuy liggéeyal, seen réew la ñuy liggéeyal. Gis nga Poutine, mais xoola lu tax ñun ñëpp ñu war ko gën a fonk. Poutine, kaay ma wax leen, am na jikko bu rafet, parce que borom ñaari tur yi, biñ ko yóbboo ci dëkk yi, dëkk buñ ko yóbbu imposé ko ne ko nouvel ordre mondial, mu nangu. Mais biñ ko indilee teg ko, déglu leen li mu wax. Dafa ne mani buñ ko tegee man bañu ma ko, waaye ñaari góor yu fi takkante, boo leen ma indilul doom ma rey leen. Loolu la wax, boo leen ma indilul doom ma rey leen. Kon kooku kay la ñu gën a mën a àndal. Gis nga kii nii, Yàlla moo ko indi mu nekk commissaire dunya, commandant dunya la war a doon.
Commandant dunia, parce que Français yi foogoon nañ ni kenn du leen yem ci bakkan. Américains yi moom waxaale ma leen, Angleterre yi waxaale ma leen, mais Poutine mii Yàllaa ko fi wàccee, mu ne put doonu kut sonal leen, doonu put sonal leen, parce que li mu nekk nii dara mënu ko cee dindi. Nee na day bantal waa ji, képp ku ci dugg mu bantalaale la. Pour muy leer, dama ne nee na day bantal sa waay yi, képp ku ci dugg mu bantalaale ko. Ba pare ñun lan lañ ci war a wax? Lan lañ ci war a wax? Lan? Ñun ceeb daa seer, diwlin daa seer, li ñuy lekk baaxul, lu ñuy noyyi baaxul, suñu air baaxul, dara baaxul, liggéeyuñ dara. Président bi day tëdd fee, ay nit dem naan ko di ko tegi dil, naan ko nangam nangam, mu gëm ko. Yéen wax tam Yàlla, war nañoo seetaat suñu bopp de, war nañoo seet suñu bopp ñun Africain yëpp. Xeexu jàmbur, biir bu daw jàmbur kay, lu sa suuf rocceekoo, lan la sa suuf rocceekoo? Fu mu toll nii gis nga blé bi ca Poutine lay jóge, gaz bi Europe Poutine na leen koy jox, moo leen di jox leneen ak leneen. Gis nga réew moomu, Union soviétique si boppam, Union soviétique dañoo liggéey de, dañoo liggéey, dañoo liggéey. Ñun nag ñoo liggéeyul dara. Yàqante bi mel ni tulleeg màlle. Sénégal daal xam-xamu yàqante am nañ ko de, xam-xamu toroxal kilifa dong la ñu am. Suy kilifa waxee léegi bañ nañ ko ba kilifa yi sax moom kenn déglootu leen fi, kenn déglootu leen fii. Parce que tey kaay ma wax la benn affaire: 1960 ba léegi ay gars yu xoju di làkk français, xoju làkk français, xoju làkk français. Est-ce que loolu la? Est-ce que loolu la? Gis nga xeex bi am Ukraine, Ukraine si boppam su nanguwul lu ko Poutine teg, Poutine dana ko teg keneen ku dul Ukraine, dana ko teg de. OTAN boobu ñuy wax, xam naa ni moom dana am fulla ju toll ni ak fayda génne ko fa. Wax dëgg Yàlla, dana ko fa génne de. Te li mu gis nga bombam yooyu mu yor, lépp lu mu ci laaj dana ko am. Ndekete gars yi bi ñuy dugg ak a génn naan dañuy tegi dil ak Amérique, ànd ak France ak di dugg di génn ak naan dañuy dugal. Benn xale ñëw di fooyee sikki mu gaynde gi. Jabaru gaynde gi ne ko: "Waa yow doo wax ci kii?" Mu ne ko: "Kii xamuma, xamul dara." Papay gaynde ja génn, te papay gaynde gi mooy Sarkozy. Sarkozy si boppam moo xam Poutine. Sawaay mii xamul Poutine. Poutine mii woytu leen ko bu baax, ci ay luwaam lañ nekk. Man daal bu ma ci naree jaaxal ma dem Mali ñam fa yabal la.